Ñu ngi bëggoon laaj Cheikh Mbacke Sakho li jëm ci mbiru jigéen bu gisee règle warul julli. Xam naa waxtaanoon nag si, waaye aaya bi wax ni wala taqrabuhunna xatta yathurna, maanaam bu leen leen jóge tànk ñoom laabuñu. Yathurna boobu, donc ku laabul moom nan la mën a def bay di julli?
Macha Allah, maanaam aaya boobu gars yi dañu ñëw ne wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Da ngeen di dem ci bopp aaya bi, commencé fa ba yegg si foofu, di nga xam laab googu Yàlla di wax ban laab lay wax. Yàlla dafa wax ne wa yasalunaka anil mahidi, mu ngi nekk ci surat 2 aaya 222. Wa yasalunaka anil mahidi xul huwa azan. Yàlla waxul ne loolu sobe la, Yàlla dane maam loolu di génn ci moom lor la, lor la wax, lor. Mu ne wa yasalunaka anil mahidi, mu ne xul huwa azan fa'tazilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa iza tatahharna faatuhunna min haythu amarakumullah. Maanaam Yàlla li muy wax mooy dafa wax yonent bi ne ko dinañu la laaj maanaam ci comme li ñuy wax mbaax, mu ne waxal ne loolu lor la. Léegi ndigal li nag ci la ñëw, ndigal li lan la? Fa'tazilu nisaa fil mahidi. Góor ñi ñoom la Yàlla di waxal na leen na ngeen beru jigéen ñi ca foofa nga xam ne fa la loolu di jaar. Mu ne wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, bu leen leen jege ba ba ñuy laab. Su ñu waxee bu leen leen jege ba ba ñuy laab, ba ba ñuy laab ca la nga xam ne ca lañ koy laaj, ndax la cay topp sax da koy leeral. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa iza tatahharna nag faatuhunna min haythu amarakumullah. Moo tax mu ne suñu laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale, ndax foofu nga xam ne fa lañ war a jëflanteeg ñoom, foofu moo laabul ndax ak lor daf fay jaar. Léegi nag bu leen leen jege ba foofu di laab, suñu laabee nag ngeen dikkee leen ca foofa nga xam ne fa la leen ko Yàlla digalee. Loolu la Yàlla di wax. Mais comme par exemple lu mel ni julli, mel ni woor, nga xam ne ay jëf la yoo xam ne dafa war nit ki gëm Yàlla ci boppam, wax la muy wax, wax lay tee nit ki jege julli, wax ci koor lay tee nit ki woor ci waxtu wa. Léegi nit ñi ñëw jël leneen boole ko ca. Damay wax ne ña jël leneen, parce que am na loo xam ne Yàlla du ko junj, Yàlla junjul yooyu, Yàlla ay waxam day leer. Wax na lii tere nit ki jege julli, mbaax googu nga xam ne dafa wax ne lor la, boolewu ko ca. Wax na lii tee nit ki woor ca waxtu wa, mbaax googu ñuy wax boolewu ko ca. Te teewul nit ñi ñoom ñu ngi leen ko gëmloo, ñu gëm ko. Te suñuy laab ca la ñuy laab mooy lor googu nga xam ne mooy jaar foofu. Moo tax mu ne suñu ca laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digale. Waaye nekkul laab goo xam ne dañuy wax ne mënoo julli wala mënoo woor. Ndax ci misaal laab fi ñuy wax comme par exemple su fekkee da nga sol yére mu takk nga war a julli, li Yàlla wax wa thiyaabaka fa tahhir, sa yére da nga koy laabal. Mais lii nag dafa am loo xam ne lor la guy génn ci nit ki. Noonu la demee, bokkut ak ñoom laab gi nga xam ne moom la ñuy wax naan ku laabul ni muy jullee. Ñoom dañuy ñëw te dañuy ñëw rek jël baat boobu dóoral leen ko, jël leen aaya bi tàmbalee ci njëlbeenu aaya bi ba fi mu yem, di ngeen xam ni Yàlla di wax bu baax a baax a baax te dina leer ci yéen. Mu nekk surat 2 aaya 222. Aaya bi nga xam ne ci la Yàlla di wax lii tere nit ki jege julli mooy surat 4 aaya 43. Aaya bi nga xam ne moom la Yàlla di wax ñi nga xam ne ñoo mën a fay koor, nga xam ne loolu sax ci amet xam naa nga may ma ma ñëw ci. Da ngay gis par exemple jigéen ñi su weeru koor jotee ñu ne dañoo gis baax, ñu ne leen du ngeen woor. Ñu ne léegi su koor gi jeexee dañuy fay koor. Léegi nag problème bi nag léegi foofu la nekk, parce que léegi Yàlla ñamu fayloo koor, ki gis baax bokku ca, ki feebar la ak ki nekk ci tukki. Yàlla ñaan ñi képp la wax. Kon léegi ki lay fayloo koor ndax dangaa gis baax ba tax mooy la bul woor, su koor gi jeexee nga fay ko, kooku dangaa war a dem laaj ci moom, kooku dangaa war a dem ci moom laaj ko ne ko Yàlla kat moo digle koor, ana fan la Yàlla wax ne man su ma gisee baax bu ma woor, te it su boobaa su koor ga jeexee mën naa fay koor bi. Loolu it dafa mat a laaj. Léegi nit ñi nañ dem laaj ko ñooñu daal.
Loolu de li nga wax leer na naññ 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 naññ, amut luñ ci war a mën a yokk.
Macha Allah.
Amut luñ ci war a mën a wàññi.
Sant Yàlla, macha Allah.
Am na laajte yu bari yu fi ñëw.
Mën nañ ko tudde nit koo xam ne dafay ñëw jamono di wax lu dëgg, di sos ak di yàq.
Yaa ngi dégg wax ci?
Non, dégguma.
Kii mu ne dajjal mun neen ko tuddee kuy ñëw di sos ak a yàq. Kon ci biir loolu moom jàpp na ne Ousmane Sonko mooy dajjal.
Non, mais non. Ah, non, man moom xam nga diine, su fekkee damay wax ci diine daal, xam nga dajjaal mën nañ koo tuddee maanaam moom wax dëgg Yàlla man du ma ñëw di wax naan diw mooy dajjaal, ndax dajjaal ci boppam baat bi dafa ñëwul ci alquran. Xam nga baat bu ñëwul ci alquran nag, yow nga ñëw bëgg caa àttewoo ba di wut ay nit ñoo koy di wut ay nit ñoo koy tuddee, loolu moom wax dëgg Yàlla jafe-jafe lay nekk daal. Waaw, man nag comme par exemple ñu ne man dajjal la, wax dëgg Yàlla dajjal laa ci ahlu sunna wal jamaa, te loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla, Yàlla na yokk bu baax, doole ji gën a bari. Loolu moom daw ma ko, ragalu ma ko, wax dëgg Yàlla. Nekk dajjal ci ahlu sunna wal jamaa moom sant Yàlla la bu baax. Yooyu moom ragalu ma ko, wax yooyu ragalu ma ko moom. Incha yaa ngi ree de.
Maa nga posé question, maa bëggoon a posé question bi, su fekkee mun na jàll rek incha Allah. Li ma doon laajte mooy dama déggoon keroog si waxtaan bi mu ne nit ki mun na dem ba am xam-xam boo xam ne ci Yàlla lay jógee direct, nga xam ne du bokk ak xam-xam bi nga xam ne dañ koy jàng ci alxuraan wala yooyu. Ndax xam-xam boobu nga xam ne jaamu na Yàlla ba am xam-xam direct boo xam ne jógee na ci Yàlla, xam-xam boobu su ko nit ko amee, ndax mën na cee xamal keneen wala mënu cee xamal keneen? Ndax mën na cee bind téere wala mënu cee bind téere? Loolu question boobu laa amoon quoi. Ndax na jërëjëf.
Waaw, maanaam comme nit ki jaamu Yàlla ba am beneen xam-xam. Non, xam nga diine moom su dee ci question ci cadre diine, diine moom Yàlla lim ci jàngale, loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a topp ci diine. Nga xam ne loolu képp ku gëm dafa war ci yow nga topp. Yàlla nag day wax ci alquran: wattaqullah wa yuallimukumullah. Soo bàyyee xel Yàlla moom mu xamal la. Yàlla nag dina la xamal ay waxam, mën ngaa dem ba yeewu ci. Yàlla aussi mën na la xamal lu la kenn dul wax, ndax dalay defar ràññee. Li Yàlla di wax ne: yaa ayyuha alladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furxaana. Di wax ne ay yéen ñi gëm, su ngeen bàyyee xel Yàlla mu defal leen ak ràññee. Te bëri na damay wax bëri na ay wax yoo xam ne xëy na Cheikh Ahmed mii dina ci xam dara. Dama daan wax bu njëkk ba bi ma yeewoo ci mbir yi nii, dama daan wax ne bëriwaa na ku ñuy jiiñ baati nag nangam, fekk na seetlu bu sew la am. Seetlu bu sew mooy di seetlu lu ñëpp dul seetlu. Te am na xaw ma ndax li may xam nga ko, yaa ngi koy bàyyi.
Baax a baax a baax a baax.
Waaw, bëri na ku ñuy jiiñ yenn yi, fekk na seetlu
bi sax nga xam heure bi picc yi di ñëw, bu ñëwee luy xew, seetlu woon ko rek takk ko. Da ngay ñëw rek wax dara, romb leen dem. Naweti ren bi dina baax parce que am na picc yoo xam ne ñoom dañuy gis nawet balaa muy yegg ci alam bi ñu nekk. Nga boo ko seetloo rek xam-xam la. Waa Cheikh Mbacke Sakho, yonentu ci ñaata at la ko Yàlla yónni?
Ah, loolu xaw ma ko.
Amoo lu koy wéral ak lu koy wedde, xamoo dara lu ci wax?
Non, Yàlla loolu ñoru ko sax ci ñun. Yàlla yónni na ko, def na lañ ko sante. Kii moo doon baayam, kii moo doon yaayam, ñii ñoo doon ay soxnaam, ñii ñoo doon ay doomam. Yàlla waxul Muhammad, Yàlla rasul lay wax, rasul. Rasul amul mbokk, rasul amul mbokk.
C'est que problème bi mooy yow sa bopp yaa sadik, da nga sadik.
Non mais rasul amul mbokk. Lii ma la wax bàyyi ko xel de, rasul amul mbokk. Déedéet, rasul amul mbokk.
Ok, foofu du ma fa sori, wax ci gàtt na, jeex na. Léegi yonent bi, gëm nga ne rañaanoon na wala rañaanut?
Rañaan mooy jugee ci barab dem ci barab, waaye yéeg ca kaw moom wérut moom.
Ah.
Non, loolu wérul de. Ay war alburaax ak nangam dem ca asamaan saak yooyu ñuy wax noonu, loolu wérul.
Mais gars yi buñ koy gàmm niñ koy neexalee ba sa yaram bi di daw ngay jooy, yooyu wérul.
Yooyu dara wéru ci. Loolu benn nit bu ñuy wax az-Zuhri moo ko nettali, ak la ñuy wax naan dafa mboq yonent bi comme Jibril mboq yonent bi naan ko iqra. Ñoom ñaar yëpp waajooju moo ko nettali, te dara wéru ci. Parce que Jibril, li Yàlla saxal mooy alquran, Jibril ci xolu yonent bi la ko wàccee, maanaam wàcceewu ko ñëw naan ko waxal nangam, déedéet.
Non, kon li ñu wax daf ko poñe xoj ko jàngal du ma jàng.
Non, yooyu wérul, yooyu wérul. Xam nga li ñuy wax naan dafa ñëw xoj ko naan ko jàngal duma jàng, xamal Yàlla lu wax: xul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nazal mu ne fa innahu nazzalahu ala xalbika bi iznillah. Maanaam Jibril moo ko wàccee ci xolam ci ndigalul Yàlla. Mu waxaat feneen ne nazala bihi ar ruuxul aminu ala xalbika li takuna min al munzirina bi lisaanin arabiyyin mubin. Loolu moom Yàlla moo ko wax.
Waa léegi Cheikh Mbacke, Su fekkee Jibril ci xuntu mañ ko fekkoon, Jibril di ko xoj ba bëti di génn, loolu wérut. Rañaan ma yéeg ci kaw wérut. Sëñ Mbàkke, Cheikh Mbàkke nag yow.
Xam nga rañaan mo ñu maam Mi'raaj, non, yooyu dara saxu ci, yii nii saxul, wax naa ci depuis ay at lii.
Benn waay daf la dugal ku bu garaaw, nee na Cheikh Mbacke ngay laaj question, mu ne la demal ci vidéo, waxtaan ci at yu yàgg, mu ne mënta tontu.
Ah, di maa ngi tontu fii. Non, xam nga des fois nit ñi, xam nga dafa am benn système bi ñuy def. Man nit soo ñëwee laaj objectivement, ma xam ne kii xam-xam moo ko ñor, mën naa laa tontu. Mais nit su fekkee ne dafa ñëw laaj, te laaj bi muy laaj ma dégg ne day feeñal daraay insolence, ni ngay laajee mel ni li ngay laaj safu la, man dama lay wan ne man duma la tontu ndax moom.
Léegi yow nga ne rañaan yéeg wérul, jugee ci barab dem ci barab moom wér na. Ban barab la jugee ak fan la?
Non, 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 maanaam comme suñu waxee rañaan, baatu rañaan, xam nga lu muy firi? Mooy tukki boo xam ne guddi lañ ko def. Xam nga soo demee ci yonent Yàlla Moussa, dane fasri bi ibadi laylan, rañaane naa ci sama jaam ab guddi. Maanaam loolu mooy rañaan. Rañaan nekkul, maanaam nekkul loo xam ne dañ naan comme li ñuy wax naan dafa jugee Màkka dem Baytul Maqdis. Loolu Yàlla saxalu ko, parce que boobu sax Baytul Maqdis amul en réalité, ndax Baytul Maqdis ci jamonoy Omeyyade lañ ko tabax.
Non, mais mu ngi mel ni tey ñu ne Lat Jóob Linguère la dëkkoon. Linguère bi mu amee yàggul, mais place buñ tuddee Linguère yàgg na fa. Cheikh Mbacke, am na yoo xam ne nag
Boobu tuddul Linguère.
Dëgg la, waaye tey su fekkoon ne jamono bi ñuy yónni yonent bi Ndimbali la tuddoon, tey mu tudd Linguère, den naan Linguère. Loolu tamit du xam-xam nag, Cheikh Mbacke, loolu c'est facile.
Non, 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 Baytul Maqdis, xam nga suñu waxee Baytul Maqdis, dañoo wax de maanaam ab jàkka la ju ñu tabax.
Non, fi li ngay wax dégg naa ko, dama ne fi nga sukkandiku pour daane gars yi moo oyof. Dama bëgg nga xam ne non, si Baytul Maqdis biñ ko tuddee yàggul, loolu xam nga ko.
Non, non, waxuma tuddee de, bañ ko maanaam ginnaaw yonent bi lañ ko tabax laa tabax.
Nangu naa loolu, waaye fañ ko tabax moo fa jiitu yonantu.
Mais fañ ko tabax tuddutoon noonu moom it.
D'accord naa ak yow, mais ñàkk a tudd noonu terewut mu wér.
Déedéet, déedéet, xam nga loolu. Xam nga
Yow liir nga tuddoon. Non, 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 yow.
Waaw.
Abdou Néeg nga tuddoon. Nga tudd Cheikh Mbacke, balaa loolu liir nga tuddoon.
Waaw, léegi bàyyil ma ñëw.
Mais Cheikh Mbacke Sakho la.
Léegi bàyyil ma ñëw. Histoire boobu li ci nekk ci problème sax daa bari. Xam nga dañ la wax ne la yonent bi da doon jëli julli.
Non, balaa loolu neen rek la lii maanaam.
Non, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw foofu. Xam nga dafa dem pour jëli. Non, xam nga Yàlla moom wax na ko ci Alxuraan, li ñuy wax rañaan, dane subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa.
Fan mooy masjidul aqsa?
Non, masjidul aqsa Yàlla waxul na fii la. Al aqsa lan lay firi? Boo xam ne dafa nekk ci beneen wet rek la, waaye nekkul Yàlla dane barab sàngam la, loolu amul.
Ok, yow léegi masjidul aqsa xamoo fan la?
Non, non, bul wax xamoo fan la de.
Non, yow
Yàlla waxul ne, waaw, Yàlla wax, non, non, baatu al aqsa, waaw, bàyyi ba ñëw. Al aqsa maanaam loolu du barab, maanaam du dëkk boo xam ne dafa tudd al aqsa.
Nangu na pour mën laa laaj léegi fan mooy masjidul aqsa, wala la yow sa dégg-dégg lan mooy masjidul aqsa?
Yonent bi fi mu rañaanee, Màkka la jógee, Madina la dem. Rañaanu yonent bi, Màkka la jógee, Madina la dem.
Non, Cheikh Mbacke, fii moom da nga daanu.
Ah, nu ma daanoo?
Ok.
Lan la def leneen?
Ok, li nga daanoo mooy
Waa léegi waa léegi yow yonent bi ñaata rañaan nga ca xam?
Non, xaaral, li nga daanoo mooy su ma dannaa fa tadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa moom foofu.
Macha Allah, bàyyil ma ñëw, gis naa ko bind. Oy oy, keroog wax naa ko fii. Yàlla dafa wax ne wan najmi iza hawa, mu ngi nekk surat 53, na kenn ku ci ne dem liiri ko. Surat 53, wan najmi iza hawa maa dalla saaxibukum wa maa gawa wa maa yantixu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul xuwa zu mirratin fastawa wa huwa. Yàlla Jibril lay wax de ba tey, ndax dana allamahu shadidul xuwa, Jibril lay waxal, mooy shadidul xuwa zu mirratin fastawa. Mu ne waxtu woowa Jibril def loolu, mu ne wa huwa bil ufuqil a'la. Léegi nag summa danaa Fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna. Xaaba xawsayni, ñoom duñ leen ko firil de. Xam nga lii xaaba xawsayni? Xam nga fett nii, flèche. Soo ko tiiree, ci muy yem, ñaaram mooy xaaba xawsayni, loolu rek lay firi. Aw adnaa nag, nga xam ne Jibril dafa ñëw ba toll ci, ma xam ne dafa wàcc ba toll foo xam ne dafa mel ni ñaari fett yu ñu sànni na muy toll, fa muy yegg ñaaram, wala sax lu ko gën a suufe. Mu ne fa awxaa ila abdihi maa awxaa, maa kazabal fuaadu maa raa. Nii benn. Yàlla dafa waxaat ci suuf ne ko, wax yonent bi ne ko, wala xad ra'aahu nazlatan uxraa. Gisoon nga ko it ci beneen ku wàcc. May leen suratu najmi, ku fa dem ay wàcc nga fay fekk, waaye doo fa fekk, waaye doo fekk ay yéeg, yéeg amu fa. Wàcc rek a fa am.
Ok. Yéeg, wàcc moo fa am.
Te Jibril moo wàcc, yonent bi yéegul.
Ok, Cheikh Mbacke. Wàcc fu mu am yéeg amoon na fa.
Ñaar leen boole.
Ok. Wàcc.
Maanaam xam nga léegi, ka nga xam ne moo fi nekkutoon moo wàcc. Waaye ki fi nekkoon moom fi la newoon.
Ok, Cheikh Mbacke. Ndaanaan nga, mais tey danga.
Non, amul benn problème.
C'est pas possible. Léegi.
Léegi na dem, léegi na nit ñi dem vérifier.
Léegi yow, lan moo la may sañ-sañ nga firi say aaya léegi?
Waaw.
Ne lii Jibril la, te aaya bi waxut Jibril, yow yaa ne Jibril la.
Macha Allah, dama ciy ñëw.
Baal ma, ma ñëw, di nga ci ñëw, da nga laajte bi daanoogul. Yow nga am sañ-sañi mën a interpréter ne Jibril la.
Non.
Wéral ko, maa ngi ñëw, su ma damay laajte, man damay commentaire bu ànd ak laajte lay def.
D'accord.
Yow da nga fee tari léegi ne lii Jibril la, te aaya bi dégguñ ci Jibril. Nga commentaire interpréter ko Jibril, sañ ko yow. Ñeneen ñi interpréter leen nga ne wérul, te yow sa bos wér. Yow yaay kan? Tu es qui?
Macha Allah. Maanaam man alquran duma ci wax mukk sama gis-gis wala sama xalaat. Damay wax ne alquran mooy firi boppam, mooy leeralal boppam. La indi wax yu wa, ka indi wax yu ba ci yonent bi, ci mu doon, Yàlla da koo wax ci yeneeni barab. Wax naa la fi ñaar yoo xam ne day ñëw di ko wax. Yàlla moo ne: "Xul man kaana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala xalbika bi iznillah." Yàlla wax ne, mu ne koo xam ne dafa nekk noon ci Jibril, te mu ne Jibril mooma, maa ngir Jibril, dafa nekk noon ngir Jibril, te mu ne Jibril mooma moo wàccee alxuraan ji ci xolam. Mu wax ne fee it ne nazala bihi ar ruuxul aminu. Waaw kay, xam nga léegi nag xoolal, wuyu ma. Léegi xoolal, ma jox la exemple. Aaya bii dane nazala bihi ar ruuxul aminu ala xalbika. Wàccee na ko ki ñuy wax ruuxul amin ci xolam. Léegi su ma la nee léegi ruuxul amin Jibril la, nga ne ma kan moo la wax ne ruuxul amin mooy Jibril? Ma indil la aaya ba nekk ca Baqara bu wax ne xul man kaana aduwan li Jibrila fa innahu nazal, li mu ne maa fa innahu nazzalahu ala xalbika. Nga xam ne kon ruuxul amin mooy Jibril, ndax moo ko wàccee ci xolam. Jibril mooma nag, na mu ko wàccee ci xolam, loolu la Yàlla di leeral ci suratu najmi. Nga xam ne moom moo wàcc ba tolloog lu mel ni xaaba xaw say ni wala lu ko gën a suufe, wax yu ko loolu, yeggee ko wax yu bi, ndax ndawul Yàlla ca loola. Ah, alxuraan la. Du sama interprétation. Alxuraan la ay leeralante, loolu rek la.
D'accord.
Non, non, su la neexee. Man awma problème loolu.
Yow munoo am sañ-sañu interpréter, keneen amul sañ-sañu interpréter.
Man du ma interpréter. Xam nga man du ma interpréter alxuraan. Damay wax ne, non, xaaral, damay la alxuraan mooy interpréter boppam. Aaya yi ñooy interpréter aaya yi.
Waa léegi ñenn jël aaya yi interprété ko aaya yi nga ne wérul. Yow sa
Non, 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 déedéet, non, loolu kay déggoo ma ne la, xam nga lu may wax, xam nga lu may faral di wax depuis ay at. Dama ne la képp, dama leen wax ne leen képp kuy bàyyi xel alxuraan du débattre ak man. Ndax loolu moo tax ba man su may wax may joxe référence, parce que may bëgg lépp lu may wax damay indi ref, même vidéo yi ñuy def dañuy bind référence. Vidéo yu gàtt yi ñuy def sax aaya ba ca boppam dañ koy dugal ngir nit ki mën a dem xoolali ko boppam. Lii ma la wax nii, dama ne la ku la wax ne yonent bi daa demoon ca asamaan sa war alburaax ak yooyu ñuy wax noonu, adduna du yàgg ba mu indi lab aaya, adduna du yàgg laa wax.
Cheikh Mbacke.
Ba mu indi lab aaya, benn benn aaya laa wax du la ko jox.
Cheikh Mbacke. Jëfi Yàlla yépp ak waxi Yàlla yépp ak melokaani Yàlla yépp ñëwul ci alxuraan.
Jëfi Yàlla yépp ak melokaanu Yàlla yépp ak waxu Yàlla yépp ñëwul ci alxuraan. Waaye li ñu Yàlla toppaloo ci alxuraan la ne.
Ok.
Waaw kay.
Léegi yow Cheikh Mbacke Sakho, xam nga yónniwuñ la, mais jàng gi nga jàng alxuraan mokkal ko, di ngay toog am ci dégg-dégg ci benn aaya boo xam ne na nga ko déggee woon daaw ak ren bokkul, te aaya bi changé wul, mais yow yaa màgg.
Maanaam loolu du ci mbir yi nga xam ne la ñuy wax nii. Gis nga fi mu toll nii, lii ñuy wax nii ci mi'raaj, yonent bi dem ca kaw.
Non, fu mu nekk nii yaa ngi mel ni kuy def yëfu tappale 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 ni alxuraan la ñuy wax. Alxuraan la ñuy wax, bu fi nekk mbir yi nangam nangam.
Non, man loolu laay wax, waxuma leneen.
Non, wa léegi ci alxuraan laa ne, dama ne yow benn Cheikh Mbacke Sakho.
Waaw.
Ci aayab alxuraan.
Waaw.
Da nga ciy dégg lii. Nga màggaat ci bëgg gi nga bëgg Yàlla ak jaamu Yàlla, déggaat ci aaya bi lu uteeg la nga déggoon démb.
Non, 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 maa man Cheikh Mbacke Sakho.
Nel waaw rek wala déedéet, loolu am na wala amul?
Non, non, bàyyil ma ñëw, bàyyil ma ñëw. Man Cheikh Mbacke Sakho. Alxuraan dama wax ne gis nga su xasee leer ci yow, yeneen aaya yi ñëw day gën a xóotal say, day gën a xóotal ak di yaatal mbir yi ci yow. Maam sa déggin ca la nga wax, waaye idée bi fa mu nekk du fa jug. Maanaam alxuraan amul contradiction, lu lay gën a dëgëral ak di la gën a dëggal nga fay fekk.
Ok, ba tey tontu ma waaye dama bëgg a tontu.
Gis nga fi mu toll nii, xoolal fi mu toll nii, su ma waxee benn mbir ma wax la ko tey, lu may gën a dem ci alxuraan luy gën a dëgëral loolu laa fay fekk.
Dëgg la, xam nga Cheikh Mbacke, yow bokk nga ci nit ñi gën a intelligent ñi ma xam ci àddina.
Déet, lu foo ko teg?
Tontu nga suma laajte bi te tontu woo ko, mais damay bàyyi mu jàll ñu def. Mais moom def waxoo fi dara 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 dara.
Kam si loo nekk, am nga jàmm baax. Naka guddi bi, ngay kóola lépp ataya ay baax.
Saa xama daal ma jàll ci question mu ne ma naka guddi gi, yaa ngi baax. Yónnee leen question mu ne ma naka guddi gi, lii moo tax may déglu balaa may teg question. Yónnee leen question may déglu mu ne ma naka guddi gi, yaa ngi baax. Xam nga ne lii sa àq dal na ma Mbàkke, maa ngi tuub, maa ngi jégalu. Man muumin laa, Yàlla topp ma dara. Ba lii de la ma yónnee question lii. Ba pare. Miss la ma wax, miss.
Ah, loolu la la woowee. Ah, est-ce que jaawalewul kon?
Man ni ñuy jaawalee suma numéro bi jigéen dafa ëpp. Ah, profilu jigéen laa def.
Ah, d'accord, d'accord.
Profilu jigéen laa def.
Miss nakam si loo nekk, am nga jàmm baax. Naka guddi bi, ngay kóola lépp ataya ay baax.
Miss na nga def.
Te su nekkul looy nuyoo.
Waa yow sooy julli. Sooy julli di ngay wax wala daal di nga wax amin wala doo ko wax?
Déedéet, duma ko wax.
Amin bokku ci.
Amin bokku ci.
Ponki lislaam yi ñaata la, Cheikh Mbacke Sakho?
Islam benn ponk la, mi islam ensemble la. Yépp ci bokk yëpp. Maanaam xanaa xamoo ne damay wax ne ñi jël islam tënk ko ci juróomi ponk ñoo sànk nit ñi.
Ah.
Waaw. Xam nga fu ma ko teg? Xam nga léegi soo ñëwee ne islam juróomi ponk la am. Ponk bu njëkk bi nga ne mooy baatu seede, nga xam ne dañ koy def formalité, damay ñëw wax ko ñu ne bokk na.
Ginnaaw loolu ñëwee la julli, woor, azaka, aj. Nit ñi dem jàpp ne kii julli di woor ak di def azaka ak di def aj moom mooy ki mat, mooy jullit bi gën. Te fekk ne islaam balaa julleek woor ak leneen di am, jikko moo ci jiitu. Jikko jooju nag lañ ginnaawal fal ay jëf, maanaam fal ay pratique culturelle. Nga xam ne nit ki léegi day fexe ba nu sikki moom guddee, day fexe ba mel benn melokaan wi ngir ñu naan kii mooy jullit dëgg wala kii jullit dëgg la, te fekk loolu dara boolewu koog loolu. Te looloo ko jur nag, loolu ñu ñëw tënk ay juróomi ponk moo ko jur.
Wallahi tallahi, d'accord naa ak yow.
Waaw, noonu la demee. Maam ñooñu ñoo lor nit ñi.
Li nga wax mooy fonk jëf yi, bàyyi jikko yi. Moo tax ngay gis jullikat buy fen. Moo tax ngay gis jullit bu am jabar sañ a njaalo ji bay biiral ci biti, bàyyi jabaram ci biir kër. Moo tax tey ngay waxtaan ak jullit naan ko kaay signé, kàddu jullit doyatul jullit. Wallahi nangu naa, d'accord naa, mais bàyyi ma ma jàpp ci juróomi ponk.
Non, mais juróom, non, mais problème foofu la nekk. Ça veut dire que juróom yooyu amul lay. Yàlla saxalul ne ay diineem dafa am ay juróomi ponk, loolu amul ci Alxuraan. Yàlla moo wax la sax benn aaya bu doy waar boo xam ne mu ngi nekk ci surat 2 aaya 177. Yàlla di wax ne laysal birru an tuwallu wujuhakum xibalal mashriq wal maghrib. Yàlla mu ne ak mbaax sax nekkul sax ngay wëlbati ci nga xam ne ngay wëlbati sa jë di ko jëmale penku wala soow. Te suñuy jëmale suñuy jëm ay penku wala yooyu, xam nga des fois da ngay dégg ñu naan diw moom fu mu toog day fexe ba jublu penku. Loolu ak mbaax dara boolewu leen. Maanaam bëri looy julli, loolu du loolu nekkul comme ngeen ñu ne kii dafa fonk julli nangam. Am na ñoo xam ne mën nañoo dem jàkka, bëgg nañ nit ñi di leen gis ne ñoo ngi dem jàkka, ñu naan moom ku fonk jàkka la, te fekk ne yooyu yëpp da koy def ngir bëgg nit ñi ràññee ko ci, am luñ koy xoolee, am luñ koy jàppee, te fekk ne sax defu ko sax ngir Yàlla. Te soo demee ci aaya boobu, kenn ku ci ne mën na ko liir, surat 2 aaya 177, aaya boobu di laysal birru, aaya bu ama am solo la. Yàlla bi muy wax ay doxalin ak jikko lay wax. Ay doxalin ak jikko lay wax, waaye pas ay pratique yi nga xam ne moom la ñuy wax. Ah, nañu indil ne diine dafa am juróomi ponk rek, nañ la ko wan, waxal ne gars yi nañ la indil juróomi ponk yi fu ko Yàlla jàngale. Non, du chiite, muslim la, authentique islam, muslim la, du chiite, Momar Sow.
Asalaamualeykum. Dama dégg sànq Sëriñ Sakho nee na yàppu mbaam, ndawal bi moom ne mu xalaalul, moom la ñu tere. Léegi ma bëggoon a laajte ndax kon yenn saucisson yi nga xamante ni deret ak graisse su mbaam lañ ko defaree, waaye amul yàpp, amul viande bi même, amul ndawal bi ci boppam. Léegi est-ce que kon saucisson yooyu xalaal na, maanaam ndax mën jullit mën na ko lekk, ndax kon mën nañu ko consommer? Jërëjëf.
Non, deret dafa xaraam. Yàlla bi muy wax ci aaya boobu bu nekk surat 5 verset 3, xurrimat alaykumul maytatu waddamu, loolu la ca teg. Yàlla loolu la ca teg, maanaam nga xam ne Yàlla dafa wax ne xaraamal nañ ci yéen maanaam médd ak deret. Yàlla deret la ca teg, deret dafa xaraam. Kon yooyu loolu yow doo ko mën a lekk, yow doo ko mën a lekk, yow jullit bi.
Cheikh Mbacke, sant naa la, gërëm naa la, yal na la fi Yàlla yàggal.
Jërëjëf.
Jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Suma benn xarit nee na hadis yi nga jël yëpp sànni, lu ne nga ne wérut. Yow lu la wér ne alquran dëgg la, yonentoo ko indi.
Ok, alquran su wérul, Yàlla daa am tegtal yu mu ci doxe. Maanaam Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko, dafa waxoon ña fa nekkoon na leen su fekkee ne da ngeen a am sikki sàkka ci li nga xam ne moom la ñu wàccee ci suñu ndaw li, indi leen benn saar bu mel ni yi nga xam ne moom lay wax, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi. Léegi su fekkee ne ñoom dañoo jàpp ne alxuraan ji wérut wala jógewul ci yonent bi, nañ indi lu ni mel rek, loolu kese la. Waaw, léegi suñ ko indee ñu xam ne bii wérut, kon boo ko teg ba jógee foofu.
Dëgg la.
Yàlla wax na tamit ne afala yatadabbaruuna alqur'ana walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira. Ndax da ngeen dul seetantal alquran? Su fekkoon ne dafa bàyyi ko ci keneen ku dul Yàlla, da ngeen ca fekk ay wuute yu bari. Nañ génnee wuute yooyu rek.
Nañ ci indi ay contradiction.
Am na benn laajte bu ma ñor.
Waaw.
Bi moom dina la daane moom.
Bismillah.
Fu mu nekk noo daanoo rek lay wër. Fu mu nekk nii faaw ma allié ak gars yi nga daanu, parce que yaa ngi ñu bëgg a sonnal, yaa ngi commencé di ñu fatt.
Asalaamaaleykum Sëriñ Cissé, maa ngi laaj Mbacke Sakho, di ko laaj maanaam sourate 19 verset 30, ndax ab bébé dañ koy jox ab livre, ndax ab bébé dañ koy jox ab livre? Est-ce que jàppul ne foofu Yaxya moo doon wax au lieu de Jésus?
Non, foofu kay xaala inni abdullahi aataani alkitab wa jaalani nabian wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayya. Maanaam loolu Yàlla moom moo ko wax, parce que Yàlla moom bi mu juddoo, Yàlla moom moo doon setal yaay ji, wax loo ko, moom mu wax la nga xam ne moom la doon. Nga xam ne kon moom dafa judd rek suñ borom yebal ko. Loolu rek la. Suñu waxee dañuy joxub téere, juddoo rek ñu jël ab téere jox la. Téere boobu ay aaya ñoo cay wàcc ba keroog nii mat. Noonu la demee.
Cheikh Mbacke, yow gëm nga asaka de den ko war a génne?
Waaw, dañ koy génne kay. Bokkut ak ni ko gaa yi di defee de moom.
Ni ñuy génnee asaka, fan la ko Yàlla jàngale?
Non, ni ngeen koy génnee, ni ko gaa yi di génnee moom wérul moom.
Waaw, nangu naa loolu. Léegi alquran bi ñu wax asaka, nan la wax ne neen ko génnee asaka?
Alquran dafa wax ne maanaam yonent bi dañ koo laaj ana lan la ñuy joxe, mu ne wayas ñu ne wa yasalunaka maza yunfiquun, mu ne xulil afwa, maanaam nit ki li mën a ñàkk ci moom te du ko lor, loolu lay joxe. Léegi kañ la koy joxe? Mu ne mu ngi ñëw ci sourate Ali Imran, mu waxee ne wa aatu xaqahu yawma xisaadihi, na ngeen joxe. Xam nga Yàlla dana wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum, ci seen alal dafa am àq joo xam ne ñii laaj ak ñi ñu xañ ñoo ko moom. Léegi ñu laaj ko léegi lan la ñuy joxe, mu ne al afwa, li mën a ñàkk ci yéen te du leen lor. Yaa ngi dégg? Ñu ne léegi kañ lañ koy joxe nag? Yàlla moo ko waxal boppam ne wa aatu xaqahu yawma xisaadihi, na ngeen joxe àqam bis ba nga xam ne ca ngeen di góob. Nga xam ne su fekkee ne kuy bay la, su góobee lay joxe. Kii liggéey ñu koy fay journalier, moo xam hebdomadaire wala moo xam hebdomadaire wala mensuel, saa yu fayee ko day génnee joxe loo xam ne mën na ñàkk ci moom te du ko lor.
Maanaam daal asaka, weer bu jot boo fayee ko sa salaire mën nga cee génne asaka.
Dañ ciy génnee asaka. Loolooy
yoon. Bàyyee ba mu pare ci saa si nga génnee ci asaka.
Noonu la demee.
Waaye million bu ne 25 000 francs, at ak at nga koy génnee.
At ak at, loolu wéru. Nee naa la ñi ñàkk, nee na ñi ñàkk ak ñi xañ, su fekkoon ne ci loolu lañu yaakaar, torox nañ.
Léegi kon diggante asaka ak sarax, kon noo leen di séparer? Bu dee yow lu mënta loru ngay génne, luy sarax ak asaka?
Maanaam sarax nekkul lu war ci yow, yaa koy def ci sa coobare. Alors que asaka loo xam ne dañ koo waral ci yow la, ci sa alal.
Loolooy différence bi.
Loolu mooy différence bi, liñ ko waral ci yow, ndax Yàlla dana wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum, ci seen alal dafa am àq joo xam ne ngir ñii laaj ak ñi ñu xañ la. Mais yëpp def naa ci ay vidéo depuis ay at yu yàgg. Non, man wax nañ ma ko sax, nee nañ ma laay ni loolu la ñuy def, wax nañ ma ko ay at. Bi ma ci waxee lañ ne ma laay ni loolu la ñuy def. Laay ni nag danaa la wax benn mbir, waxuma ko pour bëgg lu neex kenn, man tamit newul ci loolu, xam nga man new ma foofu, man dëgg ma ñor. Damaa seetlu ci ñoom ay mbir yoo xam ne dama ci daan, bi ma ci waxee dañ ne ma ñoom lii dañ koy def. Damaa wax ci koor en 2018.
Loo waxoon ci koor, ñun ñu jëriñu, parce que ñu ngi ci 2024.
Waaw kay, ndax léegi dama ne koor waxtu wi ñuy ndogu wérut.
Ah.
Ah, loolu wax naa ci bu yàgg. Ah, loolu bëri na ñu ko soppi sax de.
Billaahi dégguma ko.
Ah, Yàlla dane.
Waaw, waxal ma seen arrangé na ma, man moom sa diina moom bëgg naa ko moom. Man mballu bi nga ma ne xaraamul ci boppam du keroog ba tey ku la laal laal laalaat. Tegal ma ci ne ma say jabar yaa leen moom, ngeen bokk néeg bi, ça va, keroog laa la jox bopp. Waaw.
Daga nañ ci yow de.
Aslamtu nafsi fi dunya wa uxra. Waaw, lu ma ci góobe gar ko. Aslamtu nafsi fi dunya wa uxra. Fii daal yaa fi ne. Wax ma koor. Ma ne aslamtu nafsi fi dunya wa uxra.
Xam nga koor dafa am benn problème boo am boo xam ne damay wax ne Yàlla njàngaleem lépp moo gën a yomb li ñu nit ñi di wax.
Dëgg la de, Mbàkke.
Xam nga léegi ci misaal dañuy commencé ci waxtu wi ñu war a tàmbali, maanaam koor, woor.
Ban waxtu la?
Xam nga fii da ngay gis ñu ne la, xam nga fii da ngay gis ñu ne maanaam nit ki day arrêté xëdd, Ñu ne toog quelque temps doog a julli fajar, su paree ñu ne doog a julli suba. Ma ne leen yéen waxtu wi ngeen di arrêté xëdd ci guddi gi la. Te guddi gi dafa dagan ci yow lekk, naan, sëy, dafa dagan ci yow ci guddi gi.
Dëgg la de.
Woor bis bi la àndal. Bi fajar gi xaree ngay tàmbali ba timis maase, guddi tàbbi, nga ndogu. Xam nga li ma wax?
Dafa mel li nga wax jàngale nañ ko ci kitaabu sunna, ñu ne yonantu da daan xëdd ba jant bi xaw a génn.
Wax kay, ba nga xam ne Yàlla da dem ba ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul, noonu la ko Alxuraan jàngi. Wa kulu washrabu, mu ngi nekk ci surat 2 aya 187. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri. Waxtu boobu ngeen tàmbali.
Oustaz, damay wàccee rido bi teg kii, du ma ko xàmmee man.
Ah mais non, mais xool, def naa benn genre waxtaan, espèce de débat la xaw ma, ci koor gi passé ci benn télé. Waa ji ma doon waxal lii la wax, may leen déet, ma ne ko loolu kay su la ko tollee bul woor, ndax Yàlla ki gëm lay waxal, ki gëm kay jarul muy laaxatu di wàccee rideau yooyu.
Kon daal, mais timis ngay dog yow.
Déedéet, foofu laay ñëw. Maanaam koor mu ngi tàmbali ci su fajar gi xaree, soo demee ba ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul. Ndogu su guddi gi tàbbee nga koy def, doo ko def timis. Yàlla xama Yàlla lu mu ca teg bi mu waxee ne wakkul, déglu rek.
Ah, bii moom.
Looloo gën a gàtt li ngeen di def.
Waxal, waxal rek ma dégg ba xam ne arrangé na ma. Wax dëgg diine ji moom man.
Non, xam nga yéen, non, xam nga xëdd yéen ci guddi.
Été bu ne ma dem signé benn équipe, léeg-léeg ma nekk ci Maliki, léeg-léeg Saafi, fan yi ci yow. Mais xëdd gi daal, xëdd gi moom yow la àndal.
Alxuraan nag, Gis nga Alxuraan nag li muy jàngal. Wax naa leen ko sax, dafa am ay gars yoo xam ne benn waay boo xam ne bi ma ci laajee, ma ne ko li Yàlla digle ci koor moo gën a gàtt li ngeen di woor.
Ah.
Te da doon bañ, da doon bañ de. Bi ma ko waxee dafa nangu de.
Waxal, waxal nga ne kañ la commencé, kañ lay dakk?
Xam nga ñun fii ci guddi gi la ñuy arrêté xëdd. Ça veut dire que da ngay gis ñu naan la ay 5 heures rek, ñu naan la ay 5 heures et demie ak nangam. La ñuy arrêté xëdd, fekk day lëndëm crise. Heure boobu du heure bi ñu war a arrêté xëdd.
Dëgg la, nangu naa.
Xëdd yaa ngi ko war a arrêté soo demee ba ràññee wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul, mooy si fajar gi xaree ci ngay doog a arrêté xëdd. Nga xam ne yow soo arrêté xëdd képp da ngay mën a dem jàpp dem julli ji, ndax fajar gi day tàmbali. Te fajar gi balaa jant bi di fenk, soo xoolee benn 25 minutes xeet yooyu lay, soo xoolee maam moom lay durer. Yaa ngi gis bu baax. Yàlla mu teg ci ne suma atimmu siyaama ilal layli, waxul suma atimmu siyaama ila ghurubi shamsi. Yàlla waxul loolu, waxul na ngeen mottali koor gi jëm marax gi wala sowuk jant ba. Dana ngeen su boobaa nag mu ne Yàlla dafa maa na ngeen mottali koor gi jëm guddi gi. Te fi mu toll nii soo xoolee yéen waxtu wi ngeen di ndogu ak waxtu wi nga xam ne ci nga war a ndogu, soo xoolee daanaka matul 30 minutes. Nga xam ne bi fajar gi xaree ba guddi gi di tàbbi, maa heure boobu ngay woor, su guddi gi tàbbee ci ngay soog a ndogu. Fii nag timis la ñuy ndogu, day leer nañ ñuy gisante nii, mu leer nañ ñuy ndogu.
Waruñoo ndogu heure boobu.
Déedéet.
Ban heure leen war a ndogu?
Mooy su guddi gi tàbbee rek, su timis gi maasee ba guddi gi tàbbi, nga xam ne da ngay julli timis ba pare doog a ndogu. Ah, Alxuraan la.
Mag ñi waxuñ loolu ba pare, heure bi jeex na sax.
Dégg nga, mag ñi waxuñ loolu. Yéen li ngeen di def moo gën a métti. Mais Yàlla waa léegi.
Fajar gi moom yow laa àndal, mais ngoon gi, timis gi.
Non, mais quand même yaa ngi gis la différence. Maa li mag ñi wax ak li Yàlla wax. Te yow li Yàlla wax moo gën a gàtt.
Ma ne gënta gàtt. Mag ñi timis la ñuy lekk, non?
Ah.
Mag ñi timis la ñuy lekk, loolu leen fi fekk.
Waaw, non, mais xam nga loolu même soo demee
guddi prolongation weeru koor. Sa diine ji fi nga ko jëlee na ko fa delloo.
Non, mais li Alxuraan la.
Waaw, sa Alxuraan na yem sa dégg-dégg, ñun toppuñ la ci lii.